Fi indi tamit wóolu la.
Waaw.
Yàlla la toppatoo ni lay war a toppatoo, buñ la wóoluwul enquête la ba xam yow foo jógee ak lu la fi indi. Foofu la ñu nekk, nekkuñu feneen. Waaw. Moom ñu fi denc ñu fi dëkk, dañuy denc ñu fi dëkkul.
Waaw, maanaam si wàllu yàlla na sunu borom musal ñu si wàllu accident, ndax mos nga sang nit boo xam ne dafa génn àdduna si wàllu accident?
Bari na, bari na, dañuy xam ne lépp mbir Yàlla la rek.
Ci ndigal li nga xamante ni xalifa Serap Fall moo ko santoon aw askanam, waaye sant ko ay ñoñam, muy njabootu Serap Fall gépp. Waaye mel na ni fii ci Darou Salaam de tey mbay mi faw xana lool, ndax laataa mi day jot biir armée li moom pare na ba mu des yokk ba. Kon yokk bii nga xamante ni ci lañ ñëw, ñoo ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba Serap Fall, mboolem ku fi ñëw rek suñu borom yokk say mbir ci doole Serigne Touba Serap Fall.
ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. وعلى غيرك لا تكلنا، وعلى الإيمان والإسلام الكامل جمعا توفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا، وأوسطه نجاحا، وآخره فلاحا يا أرحم الراحمين. اللهم انقلنا من ذل المعصية إلى عز الطاعة. اللهم أعزنا بطاعتك ولا تضلنا بمعصيتك.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si sangu-sang yi Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi ñaanal Serigne Mountakha Bassirou, xalifatul ham tarixatul muridin, yàlla na ko suñu borom yàggal fii tamu ànd ak wér. Serigne Amdi Khady Fall, xalif général des Baye Fall, yàlla na ko suñu borom yàggal fii tamu ànd ak wér. Soxna Saybata Aydara di xalifu Cheikh Abdoulaye Al Yaqin, yàlla na ko suñu borom yàggal fii tamu ànd ak wér. Di ñaanal tamit xalifu Daaru Salaam bi. Tey jii ñi ngi fii si Daaru Salaam, ñu fas yéene yeesal barab bi di armeer yi. Di ñaanal mbokk taalibe yi, képp koo xam ni teew nga fi, yàlla na sunu borom faj sa aajo yëpp si barke Cheikhul Khadim. Mu tombeek ajjuma ji le 3 septembre 2025. Waaw, kon nag dañuy ñaan mbokk taalibe yi ñu dajeek ñenn si Baye Fall yi, ñu bëgg leen taataan suñuy kaddu, wax taxawaay bi waa kër Maam Cheikh Fall am fii si barab bi di barabu Daaru Salaam. Ndax ku ni Cheikh Ibra wax Cheikh Anta, te xam naa nag seen diggante li leen Serigne Touba boole, ndax Cheikh Anta bu demee ba duppee doomam Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Ibrahima Fall jël sëñ Modou Moustapha Fall daal di koy jox Cheikh Anta borom gaawaan, mu tàggat ko def si moom ak maanaam loolu ñu naan yar. Kon nag ñoom ñaar am na ñu demee, waaye barab bii ngeen di feeñal tamit dafa nekk barab boo xam ne Cheikh Ibrahima moo ko feeñal. Loolu nag xam naa dinañ ci yegg. Jëwriñ, ñu ngi lay siyaar.
Ne soobu far ba jiitu leen, Cheikh Bamba ni kii ëpp na leen. Leeram gu rëy gi war na leen, fu mu tollu xol bay nox noxi. Cheikh Ibra Fall moo tëdd guddi listixaar, ba set mu xëy ba tisbaar, Sëriñ Maxtaar Touré fa jaar, leeram nga woon koy pexe. Maxtaar Touré nga yori coor, yenu ko jëm Mbàkke Kajoor, sëriñ ba yónni ko ca buur, Cheikh Ibra topp cay pexe. Mu gis Seex Adama Gey sànni mbiram daal di ca ngooy, mu woon ko Bamba mbër mu rëy, Cheikh Ibra naan ko moo foo fexe. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Murid bi noo ngi lay ziar bu baax, di sant Yàlla. Cheikh Abdoulaye Yaqin, noo ngi lay ziar bu yaqinal yaqin, noo ngi lay ziar. Di ñaan sunu boroom sunuy kàddu fekk lépp ci jàmm. Ginnaaw ba nu sant Yàlla, julli ci yonent bi, di sant si Cheikhul Khadim nag, di Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di njukkal Cheikh Ibrahima Fall, di Serigne Amdi Khady. Waaye di sant nag bu baax jëwriñu yoon wi, muy sëñ Fallum sëñ Modou Minta. Waaye di sant jàmbaaram ji Cheikh Modou Moustapha Fall Falilou, yàlla na fi yàgg lool tànd ak wér. Waaw, wali yaxab salaamatan wa haafiya wajal xayaati hayatan zafiya ij'al salaamatan te doomu yaa salaam li yaa wali yaali fi daari salaam. Loolu kon bu ñëwee taxaw ci pàkk bii di pàkk boo xam ne ku mu dugg taxe, war na ñoo xam ne Cheikh Ibrahima Fall ba muy liggéeyal Serigne Touba, fii la njëkk a ñëw jàkkaarloog borom Daaru Salaam. Boobee nag kenn xam ne la ñu fasante woon moo waral lii tey jii meññit ñi di jóg ñëw di yeesalaat barab bii. Kon Cheikh Moustapha mi ngi ci biir, ci buntu bi, ku ñëw mu wax la fi ngay jaar, wax la ni ngay liggéeyee.
Ci tansimoo bi sunnati yaquduna lil jannati bi asiyadi minnati li muxlisin maasina. Kon Abdoulaye Yaqin, yaqinal yaqin. Kon kat ma nga xam ne sa rajo bii ñooy ñaan suñu borom ba bokk ca rajo ya. Yaqin TV na dem ca kaw a kaw. Mun na ala xaarisil urufi bima yafuqu samna min mahrufi li naa si hurufi xaalid rabba yaa man kafaw saaxariro nabba waaye wali ya rahmanu ya rahim ya ayu ya qayyum ya mukrim ya naajaaka habdukal xadimu zazala musalliman ala musashixla. Waaye damay delluwaat ci ne la wa kun amaani wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yammi lisimali yaa rajaay wal tus bina wa qawina wa kun lana wa hab lana usal xisaami rabbana wa salliyan ala nabi wa salli waqti jaay kulli. Li may ñaan suñu borom mooy Yaqin TV na dem ca kaw, na dem ca kaw, na dem ca kaw. Ndax li ngay jël nii, rajo bii bu ëllëgee day damu ci rajo yi ak télé yeneen yi ci def. Yow mii da ngay damoo ña yoroon télé yeneen ya ca def.
Allahumma amiin.
Dégg nga, kon lu Sëriñ Tuubaa bëgg, Cheikh Ibra Fall dina ko def. Takk jóg, takkaat jóg, takkandoo jóg, dundandoo Fall.
Barke Cheikh Ibra.
Jëf ca ba ngay ndaw, doolay day jeex. Waaye Sëriñ Mourou Moustapha, noo ngi lay ñaan nga ñaanal ñu sëriñ bi nanu defal yàgg, yokk, wér, wér, fekkee man tal.
Macha Allah.
Na lépp dem ca kaw.
Allahumma.
Ku fi ñëw nag, boo fi jógee, koo dajel, kooke mu dajel, kum dajel na ko sama borom jéggal te defal ko tawfiq ci barke laa ilaha illallah moom.
Waaye jëwriñ, yow danga maa laal. Tourné nga jàkkaar ak caméra bi. Maanaam man sama lépp si wakkaana xaqan alaynaa nasrul mu'minin.
Waaw, boobu de.
Moom laay sama sac bi boo ko tijjee, fu ma jëm moom laay yóbbu ak moom, barke Cheikh Fall. Te damay ñaan ci barke Cheikhul Khadim, télé bii di Yakhine TV, lépp fu mu bëgg a yegg, yàlla na ko sunu borom yeggal ci barke suufu Daaru Salaam bii ñu nekk fii, mu tombeek àjjuma di liggéey armeer gii. Kon nag Yakhine TV, ku ci ñaan rek ñaan sa jàmm, te xam ni mbirum Serigne Touba la, mbirum maam Cheikh Ibrahima Fall la, waaye mbirum Cheikh Abdoulaye Al Yakhine Al Mahdi.
Maa ngi la ciy ñaanal ci yaqin moowu.
Waaw.
Ci xasida min al xaqi kon bokk. Jaa al xaqu lil xaqi fi saabil bi xaqin mubinin laa yuhani min saabil kitaabun bihi narju min allahi rahmatan wa nanju bihi dunya uxra min al karbi rajawna min al mawla bihi xayra matlabi wa fusna bihi fi kulli dafin wa fi jalbi. Waaye laqad zaara kanzan baaqiyan istatangana yaqina bihi mawla aza kulli sibbi. Waaye isa ma talawna aya fusna bi maqtafa ala xayrina min sirrihi jalibin hubbi. Waaye qaharna bi ahda sirran wa xaddana ila akramil wahabi fil bu'di wal qarbi. Waaye tafaraqna ahda wa zakk wal bala bii wa unnina xisba ba doon tifal jëdd. Waaye safirna bii man adana talaaxiyan bi jaahili si am daaho xaqam dabi. Wa alayhi salaatu llahi jalla jalaaluhu bi asabi ala Ali afdal alayhi salaamu llahi ma daama Mustafa wa ma la yanal mawla bi asaba sabi. Maa ngi ñaan ci barke bi yaqinal yaqin, Yakhine TV, sa borom dimbil la ba barab bi yëkkati ko.
Allahumma amiin.
Mu doolewu.
Allahumma amiin.
Maanaam faaxat xasaa'idal kiraam wali taqud abadan xayral maraam.
Barke Cheikh Rafa.
Na faaxat na dem ca kaw.
Allahumma.
Barke sëñ si sumoo si ren si aussi xayrul anisi lil awliyaa.
Barke borom.
Waaw, sant nañ la baax.
Jërëjëf.
Baye Yakhine.
Waaw.
Baye Fall mi sikru laa.
Waaw, ndeysaan.
Boo gisee ji daje bi yàlla la.
Waaw, yàlla la.
Te ni ma Waaw, te Baye Kendu mi.
Jàkkaarloo la rek. Waaw.
Day mag moo xam ne mën naa wax lu bari. Ndax ca sëñ Modou Binta Fall la ko. Kon mbir mi boo ñemee am foo waxee mag ñaa la jëy.
Dëgg la.
Waaye mbir mi xobu xel la de. Ëpp na ji nuy te. Ñoo ngi ñaan nag sunu waa ji di Cheikh Modou Moustapha ak ku waa yool ñu yàgg fi.
Allahumma.
Te ànd ak wér.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf.
Xayru mina dunya wa ma fiha jami.
Jërëjëf, jërëjëf. Waaw, mbokk taalibe yi, ñu ngi si liggéey bi boobu ba tey, nekk fii si Daaru Salaam si liggéeyu mbayu armeer yi. Gis ngeen Baye Fall yi si taxawaay bi ñu am si, macha Allah, si liggéey bi ñu xëyee ak léegi. Ñu nekk ak jëwriñu maanaam wàllu margo bi, te képp koo xam ne ñëw nga fi, ñu indi la fi, moom Baye Codé Sall mii moo lay taxaw. Baye Codé, ñu ngi lay siyaar.
Lii ma leen siyaar. Waaw, fii de moom amuñu lu ñu fi doxal lu ndigal sëriñ bi. Lépp lu nar a tabal ci lu sëñ bi digal dana koy bañ faw. Li ñu xam nag mooy ku ñu fi andi, yàlla ànd ak yow ci ngor ak ku ñu jullit ak taalibe, def suñu kamtalaay kattan ci lu sëñ bi sant, yéene na nga am jàmm fa nga jëm. Loolu daal mooy li nga xam ne moom lañ fi nekkee. Amul nag leneen lu ñuy débat, amul leneen lu ñuy wax. Waaw, fu ñu daal ñun sëriñ bi fi teg, ci ndigal sëñ bi la ñuy dox. Ku ñu ñëw itam li sëñ bi ci ne boo ñu fa bëgg jëlee, ñun ñu delloo sa suñu bopp.
Waaw.
Dara, waaw.
Macha Allah, ñu bëggoon am benn laaj buñ la laaj ci néew bu jugee fu mu mënti doon, buñ ko indee fii, maanaam yan taxawaay ngeen ci am si bu ñëwee?
Maanaam daal ku ñu fi indi tamit wóolu la.
Waaw.
Yàlla la toppatoo ni lay war a toppatoo, buñ la wóoluwul enquête la ba xam yow foo jógee ak lu la fi indi. Foofu la ñu nekk, nekk lu feneen. Waaw. Moom lu fi denc ñu fi dëkk, dañuy denc ñu fi dëkkul. Ku ñu day andi lu leer, ñu ànd ak ci biir sëñ bi, ko andi lu leer Ñu seet sa mbir ba xam buñ ci mënee dugg dugg ci dugg maanu ci.
Mbokk taalibe yi, ñu ngi ci armeer yi, ci liggéeyu mbayu armeer yi ba tey. Ginnaaw bi ñu waxtaanee ak Baye Codé Sall mu yor wàllu góor ñi fii ci sang mi nekk ci armeeru Daaru Salaam. Soxna si nag mooy soxna Aram. Moom nag képp koo xam ni soxna nga, moom ak ñu mu àndal ñoom ñooy taxaw la buñ la indee fii ci armeer yi. Macha Allah, yaay booy, ñu ngi lay siyaar.
Yal na Yàlla nangu siyaar, yal na nu bur Yàlla jàppale, jàppale mboolem jullit. Ñu ngi sant Yàlla ak yonent bi, sant Serigne Touba, sant maam Cheikh Anta bi ñu boole ci Daaru Salaam. Daaru Salaam moom ku ci bokk rek sant nga Yàlla, ndax amuñu lu may Daaru Salaam. Sant nan sunu xalifa yi nag, ndax mbay mi tubaarkàlla, alhamdulilah, dem na ñu kawee sunu njort, ndax niñ ko bëggee woon népp amee woon nañ ko ni. Yal na nu Yàlla defal fan wu gudd ànd ak wér-gu-yaram, te sunu xalifa yi yàgg lool ci sunu kanam te ànd ak wér ak wérle, te buur Yàlla nangul ñu sunu liggéey. Képp kun ci taxaw waajal ko rek, yal na la buur Yàlla xare àjjana ci barke Serigne Touba.
Waaw, macha Allah, yaay booy, ñu ngi woon ci biir armeer yi, nekk ci liggéey bi boobu ba tey. Ñu doon xool ni maanaam yéen ñi yor wàllu soxna yi ci jigéen ñi ñu indi fii, maanaam yan taxawaay ngeen di am ci ku ñu indi muy soxna, ñu indi ko war koo defar?
Ah, yan taxawaay lañ ci am? Xanaa ñu fas ko yéene sellal rek, te xam nga ne ku fi xas ba bàyyi ko moom, defal ko defar bu baax rek mooy li gën, ndax ku li alin ñu nii dañ ñu koy def. Kon nag kun ci tiim rek, yal na nu Yàlla may kàttan gun la mën a defaree defar bu baax, te képp kun ci defar rek yàlla na nga xëppee ci àjjana ja ci barke Sëriñ Tuuba.
Macha Allah.
Waaw, fan wu gudd ànd ak wér rek ak wér le moom la ñu ñaanal ñi fi nekk ñëpp, te ñu ñaan Yàlla rek ñi fi jógee sa borom xare leen àjjana, te ki nga xam ne mooy sunu njaatige di Codé Sall, sa borom yàggal ko ci sunu kanam tam am wér ak wérle ci barke Sëriñ Tuuba, ndax boot nañu, yiir nañu, yërëm nañu.
Macha Allah.
Ñu ngi koy sant bu baax.
Macha Allah.
Amiin.
Léegi ñu bëggoon a xam ndax ñi ni indi fii, maam yan jafe-jafe ngeen di jànkoonteel si buñ leen indilee ab néew?
Mun ta ñàkk, waaye nag lu mu ci mën a doon danañ ko mën a muñ, man koo tollare, man koo suturaal, ndax àddina sutura dong la, sutura dong la, ndax la ngay gis ak la ngay lan lay wan lépp du tàgginu nga di ko wax. Yal na nu Yàlla jàppale rek, gën ñoo dimbale man mën a am sutura si, te sama borom yiir ñu mbalaanum sutura, yiir ko kën koy toppatool, te lu mu ci def rek yal na ko buur Yàlla nangu.
Ma ni macha Allah, nit bu jugee génn àdduna, mu jugee fu gox bu sori wala mu jugee réew mu sori, wàllu xob bi nit ki noo leen ko mën a soññee laataa ñu leen koy indi, ndax mos na leen indi néew boo xam ne daal defaruñu ko fan ko jëlee?
Waaw, buñ ko indee defaruñ ko fan ko jëlee, ñun ñoo koy xob bi ba ca war, defar ka la ca war, doo ko wëlbatiku sang ko saaboog njàmpe bam set wecc, ñu doo ko farataal.
Lan mooy xob bi? Xob bi nan lañ koy defee?
Xob bi boo ko gisee, maanaam ci wetu ndeyjoor gi ngay commencé wàccee, tàmbale ca wet gi ca des wàccee, ragg digg gannaaw gi, mujjee dënn bi. Bu ko defee nga xob bi ko xob bi bu set wecc. Boo ko xobbee xob bi bu set wecc, nga doo ko sange saabu ak njàmpe. Xob bi daal maanaam mooy sangaay farata rek, xubbi xubbi xubbi. Ni ñu koy xubbee noonu lañ koy xubbee, dañ koy tàmbalee ci ndigg li, wàccee, raxas biir bi, raxas ba ci wóom yi, doog a commencé sang farata. Buñ ko sangee saabu ba pare, doog a commencé sang farata. Waaw.
Sang farata.
Waaw.
Maanaam ban bis moo la mën a jaaxal nga tiim néew boo xam ni ndaw la, mu yéem la lool, te loolu si mën a leeral?
Loolu ci leen dëkk, ndax ba bu set ñu tiim koo xam ne, ah, wax dëgg Yàlla, sunu xol day tooy lool, ndax dañ koy xool ci sunu bopp, ndax gone gu tuuti toll ci digg àddinaam, Yàlla sunu borom mi ko joxe woon wëlbatiku jël ko, ah, daa metti lool. Waaye nag da ngay xam ne Yàlla mi la ko joxoon moo ko soxla jël ko. Waaw, Yàlla mi la ko joxoon moo ko soxla jël ko, da nga ciy ànd ak muñ, ànd ceekuk teey, ànd ceekuk dal, te xam ne lépp mbiri sunu borom la.
Waaw, maanaam si wàllu Yàlla na sunu borom musal ñu si wàllu accident, ndax mos nga sang nit boo xam ne dafa génn àdduna si wàllu accident?
Bari na, bari na. Da nga xam ne lépp mbiri Yàlla la rek. Ci mën a leeral mooy suturaal ko rek, suturaal ko rek, ndax ki accident ak ki Yàlla jël noonu rek ñoo yem képp, da nga koy suturaal.
Looy soññ ndaw ñi?
Xanaa ñu góorgóorlu te sax ci jaamu Yàlla, sax ci liggéey, jub, bañ a bëgg yëfi jàmbur, sa yem ci leen Yàlla jox. Waaw, loolu laay soññu ndaw yi. Waaw, ñi ma nekkal it maa ngi leen di sant di leen gërëm, muy diggante Ami Diba ak Astou Sarr, ñi nga xam ne ñoom laa nekkal fii ci barab bi. Maa ngi leen di sant ci di leen gërëm, tey ñaan Yàlla seen taxawaay yàgg lool ci ànd ak wér ak wérle. Macha Allah.
Macha Allah.
Waaw.
Kon nag ñu dalaloon yaay Aram, ñoom ñi nag dañ leen war a taxaw, Ndax dañuy nekk si barab yi di fa daan di fa liggéeyal sunu borom, te saa su ne su ma ñëwee si armeel yi damay ñëw di leen nemmeeku si. Te wax dëgg Yàlla, ku si am loo leen dimbalee, boo leen fekkee fii ak foo mënti jóge, na nga leen yëkkati di leen jox. Mooy ñu nekk si margo yi, ñooñu taxawaay bi ñuy am dafa daw yaram lool te metti lool, te du ñëpp a koy àttan nag, ndax loolu seen borom teg la. Kon ku ñëwati si armeel yi, boo leen séenee nga gis leen, nga yëkkati xéewal jox leen. Boo leen amee loo leen di jox tamit, ñoom tamit nga ñëw fexe ba bañ cee xaar kenn. Loolu daal maa ngi ciy soññu mbokk taalibe yi ak képp koo xam ne lu baax moo la tax a jóg. Ba pare ñuy fàttaliku suñu mbokk yi nekk si armeel yi, ndax nit doo ko denc rek wan ko ginnaaw. Ñu bari da ngay gis seen tey bi ñuy defar bàmmeel yi, da ngay gis ñoo xam ne seen bàmmeel yi raaf na, da ngay gis ñoo xam ne seen tableau yi dem na, da ngay gis ñoo xam ne da lay leen ni seen i mbokk gëj nañ si ñoom, te pourtant ñoo nekkaloon doon ñoom fii. Kon nañ leen di bàyyi xel, di leen bàyyi xel, dinañ fexe di defar suñu barabu waajur yi, suñu barabu mbokk yi. Loolu la ñuy ñaan suñu borom yàggal leen fi te nga ànd wér. Waa Yakhine TV ñoo ñëwoon fi si armée Darou Salaam si liggéeyu mbay mi.
Jàmbaari Seexul Xaddim Serigne Djili Fall, jàmbaari Serigne Modou Aminta Fall mi nga xamante ne moo jiite liggéey bu am solo bi. Tey nag ñu ngi ñëw di ko siyaar si, di ñaan Fall yàlla na taxawaay bi yàgg. Liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy liggéeyal sa maam Cheikh Ibrahima Fall, yàlla na lépp àgg, nga ànd koog yow bu baax a baax, nga yàgg fi lool te ànd ak wér. Tey biñ ñëwee taalibe yi gis la, xol yi sedd na guy, waaye xel yi dal na, waaye yaakaar it dolleeku na. Liggéey bi nag nii rek la ko sa maam di tedd ja daan defee, moo tax nii rek nga ko defee. Fall, yàlla nga fi yàgg te wér, ndax bu taalibe yi gëstoo gis la, nga xool leen seen bët yërmande yi, aaju yëpp day faju. Moo tax boo gëstoo Baay Faal rek ngay gis ñuy liggéey di ñaq, waaye nag ku ñaq jariñu, ndax sànq rek génn nga xéewal goo xam ne da nga ne ko macc mucc, te loolu tawfeex la goo xamante ni Fall ñu ngi ñaan yàlla nga fi yàgg te wér. Liggéey bi yàlla nañ la yàgg sas ndigal, nga yàgg koo jëfe ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Te daal xool yëpp set na, ndax ku ñëw ci pàkk bu barkel bi xam ne lépp Cheikh Ibrahima Fall, ku ne xam ne Cheikh Ibrahima Fall am na fi cër bu rëy muy Daaru Salaam. Kon nag Fall buñ gëstoo gis la, dañuy xam ne da ngaa topp sa tànki maam rek, yàlla nga fi yàgg te wér ci barkeb Cheikhul Khadim. Te daal liggéey bi tubarkal la. Waaw Baye Fall, waaw leen góor, waaw leen góor, waaw leen góor, waaw leen kumba, waaw leen góor, waaw leen góor. Fii nag mooy yokk bi, yokk bi nga xam ne tubaarikàlla Baye Fall ba ñu xëyee ba léegi ñu ngi ci waar wi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, kenn ku ci nekk yaa ngi ci jàpp ba lépp di baax. Waaye liggéey la boo xam ne lu waay liggéey di nga fayam, ndax kenn defulul kenn, lu waay jëf rek sa bopp nga ko jëfal. Rawatina ñuy gestu di gis njabootu Cheikh Ibra Fall, di gestu di gis Baye Fall yi, di gestu di gis taalibe yi ñuy ñàkk, waaye di liggéeyal Sëñ Tuubaa, waaye di liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall. Daaru Salaam daal tey jii ku ñëw ci armée yi di nga xam ne liggéeyal Sëñ Tuubaa rek ko wóor, waaye li nga xam ne liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall Babul Mouridina rek moo wóor. Waaye tey jii daal ku ñëw ci bërëb bii di bërëbu tawféex, di bërëbu mucc, waaye di bërëbu xéewal, ku fi ñëw di nga xam ne Seexul Xaddim yàlla nañ ko suñu borom dollee fayal ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall. Waaye Baye Fall yaa ngi nii, Baye Fall yaa ngi nii, soppi Cheikh Ibrahima Fall yaa ngi nii, Amadou Fall Saar Ndiaye, Biram Ndefal Sangaay, bay naaru dégeen Fall, Cheikh Ibrahima Fall rek, Cheikh Ibrahima Fall képp, Cheikh Ibrahima Fall dong daa mooy maam Seynabou Ndiaye, may si bi ko Kumba Fall, sóoru maam Seynabou Ndiaye, Biram Jibi ma Cangaay, bay naaru dégeen Fall, ñoo fiir bàyyi Lalla Fall.
Ñu ñëw di jël lii nga xam ne nii lu am solo la. Ñu mbayum armeelu Daaru Salaam. Moom daa moom maam Cheikh Anta. Borom dërëm ak ngërëm. Fii mooy dugg raw. Dugg raw a ngi nii Daaru Salaam. Malaaka yi laaj duñ laaj fii. Kon nag fii ku fii di mooy dugg raw. Kon yéen di ñëw di leeral si lii, yal na Yàlla fay leen. Ban kii la, ban télé la? Yakhine TV, waa Yakhine TV. Ah, yal na Yàlla fay leen.
Amin, amin, amin.
Yal nañ ko yàgg a taxaw, ñu yàgg fee ñëw.
Amin, amin.
Ci barke maam Cheikh Anta.
Amin, amin, amin.
Waaw, yal na Yàlla fay leen ci barke.
Mu ne ca moo tax mu yëkkati kàddum ak njabootu Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibrahima Mbaye, ñu ngi la fekk nag ci armée Daaru Salaam, rawatina yokk bi. Kon nag Cheikh Ibrahima, ñu ngi lay jox kàddu gi di la wax asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñoo ngi siyaare bu baax mbokki jullit ak mbokki taalibe yi tey ci jotaay bi yëpp rek, ci ndigal li nga xamante ni xalifa Serap Fall moo ko santoon aw askanam, waaye sant ko ay ñoñom, muy njabootu Serap Fall gépp. Waaye mel na ni fii ci Darou Salaam de tey mbay mi faw na lool, ndax laataa mi day jot biir armée li moom pare na ba mu des yokk ba. Kon yokk bii nga xamante ni ci la ñëw, ñoo ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba Serap Fall, mboolem ku fi ñëw rek suñu borom yokk say mbir ci doole Serigne Touba Serap Fall. May xamal gaañu ni leen mbokk jullit yi nekk ci réew mi ak bitim réew, ñoom ñëpp kat yëkkati nañ seenu ñàkk def ko ci liggéey Serigne Touba bi, mooy mbokk jullit ak mbokk taalibe yi. Ndax fii may wax ak yéen, giñ naa ko ci Yàlla, bu kën su àggee danaa yëkkati lu toll ak 2 million jébbal ko sëriñ bi, ni ko mbokk taalibe yi ñoo la ko jox ci fukk yi ak 20 yi ak dërëm yi ma doon jox, 2 millions yi moo ci des.
Danaa ko yëkkati jox ko ki fi nekkal Seera Fall. May xamal gaa ñi ñu leen liggéey ba liggéey jeex, liggéeyal Seera Fall la ci gën. Ibrahima Mbaye nag doonul tiktokeur bi njëkk ci yoon wi, waaye tey ji mooy tiktokeur yoonu murit. Loolu la suñu borom def. Tiktokeur yi bu ñu junnee, amul benn tiktokeur bu ci mën a dajale ci benn fan 2 million bu dul Ibrahima Mbaye. Loolu suñu borom moo ko tàggat defal ko ko, waaye duñ ci lenn, lépp Serigne Touba la ak Seera Fall. Ndax gaa ñi dañoo xam ni bu nu laajee ci sëñ Bamba ak Seera Fall képp lañ koy jëmale. Moo tax mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yi dina ko jox. Mu mel ni du ma wax lim bi nga xamante ni yóbbu naa ko ci biir kër Seera Fall, waaye yaakaar naa mën naa tabax lu bare bare bari loo xamante ni mbokk taalibe yi ñoo ma ko jox. Ndax sama borom damaa dimbali ba saa su ne sëriñ bi damaa wax ne ma Ibrahima ne ko Mbàkke, mu ne ma dama laaj ba wax sama borom mu tàggat xolub jaam ñi ba saa soo laajee ñu jox la. Amul benn tiktokeur bu fi taxaw bu mën a laaj bis bu ne 40,000. Te man saa bu ma xëyee dinaa yóbbu ci kër Seera Fall gën kaa néew 40,000 yi moom du manqué, day mat sëkk. Ñaa 2 jours yu ne 2 million lay doon. Loolu nag sëriñ bi moo ko def, barkab Sëriñ Tuubaa. Kon ñoo ngi siyaar baax mbokki taalibe ak mbokki jullit di xamal gaa ñi ni leen Cheikh Moussa Amar moom sëriñ Modou Aminta daa saf Yàlla, saf yonent bi, saf Sëriñ Tuubaa. Moo tax saa bu wootee taalibe yëpp wuyu si ko. Lanu laajoon ci ceeb, soos, laax, ruy, sombi, lépp ñëw na fii ci armée li Daaru Salaam yi. Kon la sëriñ bi waxoon ni Daaru Salaam ji kat duñ ma wax, du ma wax ni duñ fi suul ku tooñ, waaye malaaka mi topp ak tooñ du dugg ci Daaru Salaam. Te fii ñu taxaw muy suuf si 17 fan ci weeru gàmmu, Sëriñ Tuubaa woo Cheikh Rafal ba mu ñëw, ni ko Ibrahima, mun ko Fall, mun ko kaay ma gërëm la, ndax Yàlla saa borom gërëm na la, Rasulullah gërëm na la. Man Cheikh Anta mun ko Fall, mun ko jëlal Ibrahima Fall mii nga ànd ak moom dem Ndar, mu jël ci leeram yi raxasa ci lëndëm mi fi. Waaye foofee la Cheikh Rafal toll. Dama bëgg ñu xam ne yoon wu rëy na lool, waaye lu waay doon te doonoo Baay Fall tey mel ni safewul. Ibrahima mii di wax ak yéen ci waa kër Cheikh Massamba borom ñetti kaala yi laa bokk, waaye damaa xam ne bu ma bëgg a jëfal Sëriñ Tuubaa ci Cheikh Rafal laa ko mën a jaarale. Wasalaam TV moom li ma ciy wax ku ne xam na ko. La ma leen waxoon gànnaar ca Sarsara ban fa dajee laa leen di wax. Dama ni leen Abdullahi Yaqin mooy Rasulullahi. Loolu soxna say Bada wax na ko barki démb, te soxna say Bada mi ko wax ak réer dañ ci digganteem ak boromam. Li tax ma gëm ni mooy Rasulullahi mooy Abdullahi baayam, Amina yaayam, mu dëkk ca Ardu Ijaas. Keroog bi mu waree ba toog xalifa lañ ko xamal ni ko demal Abdoulaye Yaqin, demal nga jéem a jënd ñu mbindee fi. Cheikh Abdoulaye Yaqin wëy nee na tànk bu ma dajal dama naa kii diw la, doomi diw la, waxtu sangam lay faatu. Garab gu ma romb xam ni garab gi nangami xob moo ci nekk. Loolu ku dul Cheikh Abdoulaye Yaqin mënu ko. Cheikh Abdoulaye Yaqin amul takk ndeer, weñ du ko tong, waaye day neexal boo xamante ni Serigne Touba moo ko dig Serap Fall. Ndax Serigne Touba moo wax Serap Fall ni ko Ibrahima, mu ne ko naam Mbakke, mu ne ko nii nga def ak man, sama borom dina la tàggatal koo xamante ni noonu lay def ak yow. Kooku mooy Cheikh Abdoulaye Yaqin. Ñëwul ci kër Serap Fall, waaye ku mënul doo seddu. Wasalaam.
Waaw, tubaarikàlla, ku xool fii nga xamante ni fi la Baye Fall yi xëy tey ak murid yi, nga xam ne fii mooy yokk bi, ndax ku ne armée, ku ne xam ne armée rek tubaarikàlla demoon na ba kéemaan la ñu yokk ko nag, waaye yokk bi fii la ñu nekk nii ci jamono yi ñu toll. Waaye yéen a ngi gis góor ñi, waaye boo geesu da ngay gis jigéen ñi seen ginnaaw ñu takkaayu laxasaayu di liggéeyal Sëñ Tuubaa. Waaye Baye Fall yi ba ñu xëyee ba léegi kenn ku ci nekk yaa ngi ci liggéey bu rëy bi, di liggéey Sëñ Tuubaa bi, waaye di liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Ñuy ñaan murit bu ci ñaq ëllëg yowmal xiyam yàlla na ko sëriñ bi fay, yàlla nga am tawféex, waaye yàlla nga am ngërëmal Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Fii nag lu fi waay def defaloo kenn, sa bopp rek nga ko defal, ndax bërëb bii bërëbu tawféex la, bërëb bii bërëbu aajo la, bërëb bii waaye bërëb bu yaakaaru la, ndax fii mooy Touba Daaru Salaam. Ñu ngi toll nag ci yokk bi, maa ngi jàkkaarloog nag magum Baye Fall waaye di magum murit. Sama baay maa ngi lay siyaare bu baax.
Moom lañ ci ñaan li ci sëñ bëgg.
Waaw.
Ci ñun ci murid yi yàlla na am. Murid yi lu ñu bëgg sëñ bi yàlla na am. Sëñ moom li mu bëggal moom moo ko xam. Buñ ko amee rek lépp am. Waaye li ñu bëgg sëñ bi daal yàlla nañ ko am. Li sëñ bi bëgg ci ñun itam yàlla na am.
Bi nga ñëw ci bërëb bi loo yëg?
Lu ma yëg?
Waaw.
Yëg naa ne liggéeyal sëñ bi rek mooy li am solo. Te ndigal moom jëfe rek. Ndigal moom jëfe rek moom. Bu sëñ bi wootee da ngaa war a wuy si. Ndax bu fekkee ne da ngaa bëgg boo wooyee sëñ wuy si la, bu wootee na nga ko wuy si. Waaw, bu fekkee ne da ngaa woo nit ki bu la wooyee doo ko wuy si, boo ko wooyee nag ah moom bu la wuy si yaa gën rek. Ah.
Waaw.
Maam Amdi Mustafa Fall Falilou.
Mustafa Fall Falilo.
Maam de Mustafa Fall Falilo.
Maam Amdi Mustafa Fall Falilo.
Maam de Mustafa Fall Falilo.
Maam Amdi Mustafa Fall Falilo.
Maam de Mustafa Fall Falilo.
Maam Amdi Mustafa Fall Falilo.
Maam de Mustafa Fall Falilo.
Maam Amdi Mustafa Fall Falilo.
Maam de Mustafa Fall Falilo.
Maam Amdi Mustafa Fall Falilo.
Maam de Mustafa Fall Falilo.
Maam Amdi Mustafa Fall Falilo.
Maam de Mustafa Fall Falilo.
Maam Amdi Mustafa Fall Falilo.
Maam de Mustafa Fall Falilo.
Maam Amdi Mustafa Fall Falilo.
Maam de Mustafa Fall Falilo.
Maam Amdi Mustafa Fall Falilo.
Maam de Mustafa Fall Falilo.
Maam Amdi Mustafa Fall Falilo.
Maam de Mustafa Fall Falilo.